Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Binta Diallo mi nga xam ne dama ko seen muy critiquer li nga xam ne moo di gouvernement bi, wala boog mu leen di fàttali yi nu waxoon, wala mu wax ne dañoo war a gaaw ndax nit ñi ñu ngi leen di déglu. Bassirou Diomaye war na génn wax ak xale yi. En même temps, li nu waxoon ñoom bokkut ak lii nu def. Danoo waxoon ne dañuy def appel à candidature, te ñoom defuñu ko. Danoo def rek li nga xam ne moo fi xewoon, mooy gâteau bi ñu koy séddoo, ndax parce que Pape Alé mi ñu jox ak yeneen yi ñu def yëpp, kenn gisut fenn fu ñu defee appel ak kii. Ma wax leen ne la soxna si, soxna Binta mi nag moom, wala maa tàmbali ma wax ne ku ma naw la ci position yi muy jël ak ku ñemee rigueur la. Xañ na sax am na lu ñu détourné ci moom, mais boo ko daan déglu jamono bu yàgg ba muy def émission moo Ablaye Cissé ak Mohamed Ndiaye, da nga daan dégg muy wax wax yu ama am solo yoo xamante ni day leer ne kii askan wi lay xeexal ak gëm-gëmam. Mais léegi bu fekkee loolu ba ñu ma ko tooñ, loolu dafa mel ni am na lu ci wàññeeku. Li dal ñëpp moo ko dal, jàngoro ji dal ñëpp moo ko dal, mooy am na fu mu féete. Mu toog ci am télé, am public, wax ne dama féete ak diw sàngam, ñu xam ne loolu la, wala mu ñàkk a toog tamit, surtout kuy wax wala fi ñoo wax ne ku wax feeñ. Gis nga yi muy wax ak wax ne loolu, bu fekkee ne loolu wax nañ ko, loolu Ousmane Sonko moo ko waxoon, mais du Bassirou Diomaye mi nekk président moo ko waxoon. Dëgg la sax, lu concerné Ousmane Sonko war na concerné Bassirou Diomaye, mais nag ñoom ñëpp yemul ay kii. Ousmane Sonko moo ne woon su ma toogee dinaa def nangam ak nangam. Ousmane Sonko toogul. Ak tamit li nga wax soxna si, ndax Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye moo toog, ndax premier ministre bi daf ko dañ koo def loolu? Defu na ko. Dafa xool ne Ousmane Sonko moo gën a yeyoo pour ñu jox ko premier ministre, mu jox ko ko. Mais du moo ci ëpp compétence, mais moo ko yeyoo ci politique, ci xeexu politique bi moo yeyoo pour mu toog ci wetam nii. Kon jàpp naa ne di wax ne Ousmane Sonko deful la mu waxoon ak ñoom ñoo waxoon lii, Bassirou Diomaye waxut loolu moom, waxu ko woon, wax dëgg Yàlla déggoo ko ci kéem. Waa Pastef ñoo wax ne képp koo xamante ni da nga toog nga yoroon ñaari fonction, da ngay bàyyi benn bi, wala ñett yi da ngay bàyyi benn bi nekk ci benn. Ousmane Sonko dina ko def, mairie Casamance dina ko bàyyi. Kii nu mu tuddati, Birame Souleye, ku nekk nee na wax na ne kiyam bàyyi na ko, ndax parce que moom tamit mairie la woon. Yooyu doo leen, pourtant yooyu de du loi Sénégal moo ko tëgg, ñoom ñoo ko wax rek seen condition te ñi ngi koy def. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko nekk na fi député, xaaj soldam ñetti yoon, di jox lee waa Kaolack, di jox lee Casamance ay maire yu fa nekk, di jël benn bi di ko dunde, te ay années yu bari la ko def. Ousmane Sonko toog na maire fi ñu toll, mosul laaj soldu. Yooyu jàpp naa ne kii def loolu te bi muy def loolu soxla na xaalis, soxla na xaalis. Kon kooku jàpp naa bu fekkee da nga toog pour ki critique ko, jàpp naa ne juum nga. Tey boo xooloon tey lu mel ni président, te loolu sax Ousmane Sonko mën na ko wax, waaye li xel nangu ak ñaar li war a am ak li mën a am, ñaar yooyu bu ñu dajee da ngay def li mën a am, mais li war a am sax doo ko def. Ñaar daje nan, ndax ki nga xam ne maanaam police bi dikk fekk circulation bi bari, buur wi am ensemble ñu mu tuddati, ñu fexe ba kenn xamut circulation bi nan lay demee woon. Ndax kii bu dikkee da koy lijjantee ni nga xam ne ni la ko code ba day seet ni ko gën a arrangé rek, ni nga xam ne nii bu ko defee mooy gën a gaaw, problème bi dina deñ deñ, daf koy daal di def. Ba noppi appel bi muy def, appel bi su fekkee def na ko appel, ndax bu ko defoon ñu def appel, ñu seet ki gën a compétence, gën a kii.
Ndax loolu rek la Sénégalais yi soxla? Déedéet, jub. Nit ki mën naa gën a jàng ñëpp, gën a xam ñëpp, gën a kii ñëpp te jubul. Kooku boo ko joxoon àdduna ak li ci biir, doo ci am li nga bëgg. Ah, mais liñ ciy seet, li ñuy seet ñun leen arrangé mooy jub. Jub moo nu arrangé, mais du caagee nag ki nga xam ne te jub nag mooy ki nga xam ak ki nga wóolu ngay dénk. Doo dénk koo xamante ni wóolu woo ko. Te it soxna Binta, tey comme lu mel ni par exemple ki nga xam ne Bassirou Diomaye, xam nga ne ku nekk xam ne ñaari soxna la yor. Jàpp naa li xel nangu bu newoon première dame kan lay doon? Aaw bi la war a doon. Ndax parce que li tax mu war a doon aaw bi mooy moom moo fi nekkoon di sonn ba Bassirou amul dara, ba muy kër gi doonee benn pàkk ba tey mu doon R+4. Kon moom moo war a nekk première dame, loolu la xel war a nangu. Tey jàpp naa bu ñu jëloon première dame bi jox ko keneen di du ko nangu. Te lii nga wax du compétence bi rek la nit ñi di xool. TFM gee nga nekkoon, yaag Aïssatou Diop Fall, bu ñu leen bàyyoon ngeen nekk fa di def ci kii ba ci élection yi, ba muy tut kenn dootu dégloo TFM, kenn dootu ko xoolati, kenn dootu ko xool. Ndax lan? Mooy seen position yi ngeen amoon, mooy position di dal ci kaw Ousmane Sonko, di wax guddi, di wax bëccëg. Léegi ña fa nekk booba kenn waxul ne jàng na fenn journaliste, ay Ndiaga Ndour, ay ñoom kii, ñoom kenn waxul ne jàng na affaire média. Tey Youssou Ndour bi mu ñëwee daf koo jël dénk ko ak njabootam. Pourtant am na ñeneen ñu mu ko njëkkoon a dénk, mais bi mu demee ba xam ne lii pour ñu seere ko alalam la ak kiyam la, daf koo jox ñi nga xam ne ñoom dëgg-dëgg duñ seetaan muy yàqu. Booba dafa jékki-jékki rek daal lay wax ne la xam nga ne booba mi la jëloon di la fay weer, jël ay setu, jël nangam, kooku bu sañoon du leen def frigo, def leen frigo ba noppi di leen fay. Kooku day wane ne lim séentu woon ci yow ak lim bëggoon amu ko. Seeni moroom nga fa yoo xamante ni defu leen ko. Te du ngeen wax ne ñooñ dañ leen a dàq liggéey, mais da ngeen a jaar beneen ligne boo xamante ni day yàqal groupe bi. Te luy yàqal groupe bi nag, bu fekkee ne kii moom mënu koo mënu mën moom mën na koo doxal te du yàq, donte expérience amul, waaye ak njub am na ci moom, ak fonk groupe bi am na ci moom. Ah sëñ bi, kooku da koy téye. Tey yéen a ngi nii, bi ngeen fa jógee yéen ñëpp da ngeen a dem ku nekk wuti sa benn kii, benn seen YouTube di ca def loo di waxee nu mu la neexee ak nu mu la soobee. Te fi ñu toll yow soxna Binta, ñu baal ma, jigéen nga, sama jigéen nga bu baax sax, sama jigéen nga, ndax man ba nga nee jox leen ma bracelet yi, xanaa da ngaa tekki bracelet yi nag. Yow yaa ne woon waa Pastef nan ma jox bracelet yi, da nga koo tekki ndax mbaa da ngaa takk yu Amadou Ba yi? Ah, dama defe da nga tekk yu Amadou Ba yi, ndax gis naa la ci campagne bi Amadou Ba nga doon topp di wax ci moom di kii. Te loolu gis nga soxna si, yow moom dëgg-dëgg ñu bari dañ lay ñeewante, ndax xam nga li ñuy wax, dañuy wax ne nit am na ñoo xamante ni dafa am lu leen dal, dañuy ñemee di wax dëgg waaye ñemewuñu encaisser dëgg. Loolu nag kenn du ko tuddee ku kii, loolu li nga koy tuddee ci wolof mooy ku luubu la, maanaam ku luubu, ku pànk. Bu doon ci jigéen la danaa ku pànk la rek, waaye duñu wax ku dëggu la. Koo xam ne ñeme ngaa wax ku nekk dëgg ak noo ko mën a waxee, loo ko bëgg a wax mën nga ko wax, waaye yow ñeme woo encaisser dëgg. Tey lu mel ni par exemple tey critique yi ñii, yow sa seen YouTube bi soxna ku la waxoon na la yow amugoo programme nag, yow rek yaa fi toog sa seen bi kii nangam, loo koy wax? Amagoo mooy amagoo yi tamit yaa ngi soog a tàmbali, dañ lay bàyyi di la muñal ba kere ngay dem ba àgg fi nga bëgg àgg, ndax parce que xam nañ ne da ngay soog a door. Yow mi yor lool rek da ngay soog a door, waxantuma la ñi yor état fekk fi ay dossier, fekk fi këyit, doon ay gone yoo xamante ni sëñ bi ñu ngi tàmbali di liggéey, nga ne ni ñuy doxe baaxut, danoo war a génn, danoo war a nang. Yow kay kon pourtant yow génn goo wax sénégalais, yow mu ubbi par YouTube am kii, waxugoo sénégalais yi fan nga jëm ak lan mooy sa programme ak nangam. Te pourtant ñu ngi ciy xaar, ndax mënoo ubbi rek yow bu ñu xëyee yenn saa yi ñu gis la ci nga sol sa robe bu son, wala yenn saa yi ñu gis daal di def sa maquillage, yenn saa yi ñu gis benn góor toog noonu, xamuñu lu ngeen di wax, xamuñu lu ngeen nuy indil, xamuñu lan la ñuy seet. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Beneen bi ci des, bu dee ci Pape Alé, Pape Alé jàpp naa bu dee ci lii nu ko dénk ñëpp dañ ci am confiance bu dëgër. Pape Alé du gan ci presse. Bu dee revue de presse yi rek sax ñi ko gën a jox gëdd mu yéeg, moom mi ci la bokk, moom Pape Alé. Bu dee gëdd buñ ko jox ba nit ñi di déglu revue de presse léegi, ñi ko gën a def ci la bokk. Ba muy nekk Sud FM, moo Pape Ngagne Ndiaye mi fu revue de presse àgg ñoo ko fa àggale. Waaw, ñoo ciy meilleur ñoom ñooñu. Beneen bi ci des, nekk na Sud FM, jóge fa nekk fii nga xam ne moo di 2STV. Émission yi, maanaam lii mu defal Ousmane Sonko, lii mu def ci réew mi ba Ousmane fal ko, Lu ko raw defal na ko Macky Sall, te Macky Sall falu ko, da koo duma sax far. Tëj na ko fi ñaari yoon, tëj ko fi ñetti yoon, ay nangam. Gis nga suur bi ne li lay wax Pape Alé bëgg réew gi, bi ne Macky Sall gañe na réew mi, ci biir plateau bi la toog di jooy. Bi ne Macky Sall gañe na, dafa toog ci plateau bi di jooy, ndax booba réew mi Ablaye Wade yàq na ko. Waaye bi mu dikkee ba yëg na Macky Sall dafa yàq rek, jàpp naa bu fekkoon ne ku mel ni Cheikh Yérim ci doye di ci wàllu ñaari côté yépp, ci xaalis ak ci loolu nu ko jàppe woon, noonu la mel, wala mel ni Cheikh Madiambal ci doye di, ci ñàkk am personnalité ci kanamu askan wi, kon ci wetu Macky Sall ñi ko gënoon a jege ci la bokk. Waxuma la jege ko, waaye da ko doon jàppale diggante ma Khalifa Sall, ni mu doon bëggee ñoom ñaar ñu nekk benn ak di ci dox jàmm joo xamante ak di leen rafetalal. Loolu benn journaliste defu ko. Daanaka journaliste yi ñoo xañ, ñoo tàqale diggante Khalifa Sall ak Macky Sall, ndax ay doomu baay lañ daan waxante. Beneen bi ci desaat, jàpp naa ko mel ni Amadou Ba, comme yow daanaka bëgguma laa tooñ nag di la tooñ tooñ, waaye ku nekk xam na ne Amadou Ba nga gën a supporter ñi fi nekk. Amadou Ba nga doon jàppale, moom nga doon gën di jàllale message am, fu mu def meeting yaa nga fa ak nangam. Ndax yow mën na noo wax ne tey par exemple li ma waxoon léegi, tey bu leen Buuba bu xamut woon li mu yor, xam fi Sénégal toll, mu bàyyi leen fa, TFM kenn dootu ko seetaan, day jël Aïssatou Diop. Te loolu war ngaa def question sa bopp, wax man lan la ma Buuba def, Buuba lan laa ko def, ndax daf maa mere rek, daf ma ko neexut, wala suwaat damaa liggéeyul, lu tax mu bàyyi fa diw sàngam tey sama moroom di sama nattangom, diw sàngam sax maa ko njëkk ci kii, waaye lu tax mu jëli fa diw sàngam, ndax man maa sikk. Loolu it faaw nit ki di vérifier boppam, vérifier boppam, ndax yow yaay vérifier sa bopp, xam li nekk ci yow. Yow liñ lay tagg nii di la wax ne la dangaa am nangam, dangaa gëlaandiir ak nangam, nit ñi di la wax dangaa nangam wala dangaa mën sa métier, loolu nit ki buñ ci gis boppam. Loolu nit ki li mu war a gis ci boppam, wala nit ki di la xas di la suufeel, yooyu bu mu la naqari, tagg bi ak xas bi bu la ci benn naq. Xoolal ba xam li nit ki wax dëgg la wala du dëgg. Sa honneur bopp, maanaam sa jikkoy bopp, sa kii bopp, boo toogee mooy sa conscience, ndax war nga yëngal sa mbagg wala war nga wàcc, wala li ñuy wax du dëgg ci yow. Ki lay xas bu fekkee du dëgg, kooku daf laa da nga war a gën a góorgóorlu. Bu fekkee kii lim lay waxal dëgg la, da nga ko war a fexee dolli, waroo yem foofu, waroo yem foofu. En même temps bu fekkee politique da ngay toog rek, boo noppee def appel d'offre wala nga def appel candidature pour ku dàq kii. Kon lu tax ñuy sonn ci politique? Politique yaa ngi ciy daj dugg kaso, ñu lay dóor lacrymogène di la ne ba kii. Yow boo defee loolu ba noppi nga dikk ne da nga koy jox benn waaye boo xam fee la toogoon di la seetaan wala di jàng. Xanaa bu fekkee ne loolu la kay, kon ministère yi ñu fal nii dañuy xool ne ministère yii fi Ousmane Sonko jële wala yii fi kii jële Macky Sall, déggal kii Bassirou Diomaye, am na ci ñoom ñoo ëpp confiance, ñoo ëpp expérience ñii ñu fal. Kon ndax yoon dafa wax ne wala xalaat xel dafa nangu ñu ne nan fi bàyyi tey ku mel ne Antoine Diome, ndax xel dafa nangu woon ñu ne nan ko bàyyi fee mu nekk, ndax moo fa gën a mën Birame Souleye nangam? Déedéet, doo ko nangu. Wala ñu ne le ministre nangam nan ko fa bàyyi, déedéet. Ndax parce que li mu doon mooy dañ doon politique ñoom, moo tax ñu fal leen porte yi. Kon ñun nan wut ñeneen ñu man lii ñu fal leen ko. Te fal bi loolu mooy liy juumloo Sénégal. Dikk ñu ne diw sàngam jóge na Paris, am na diplôme sàngam, jàng na nangam, def na université, def na doctorat, def na nu mu tuddati nangam, wax la ay yu bari. Yooyu du source bi nit ñi defe nattuwaay, du nattuwaay yi. Nattuwaay yaram fan la toll, njubam fan la toll, yooyu mooy yi am solo ci Sénégal. Ñii fi yoroon ñooy ni topp nii doone jàngunu ndax naa doone amuñu expérience ne, waaye ndax jub nañ. Mécanicien bi nga xam ne dangaa dikk ci moom, soxna Binta, ne ko sama oto bi dafa paan, mu ne lan moo paan? Mu ne nga ne ko radiateur bi de moo am fu bënn nii. Mu ne cuqet radiateur bi dem teg ko ne la indil la beneen bu màggat montel la ci. Ndax danga naan kii mënut? Pourtant mën na de, waaye jubul. Loolu nag jub gi la ñuy xool ci liggéey bi, jub la ñuy xool. Waaye yi ngeen bëgg a wax nag dëgg-dëgg, ak ki nga toogal ku góor ki ngeen toog nga xam ne yéenay ràbb seeni question, yéenay ràbb seen débat, laaj ma ci nangam, defal nangam. Ku nekk xam ne YouTube yi ni muy doxe. YouTube bi léegi mooy loo gën a attaque Ousmane Sonko wala loo gën a wax ci Ousmane Sonko, yow moom day neex ci yow. Yooyu nag yéen ci ngeen te it fi ñu toll lu baree bari léegi média yu bari tëj.
Ndax ñi leen doon jox xaalis amatuñ ko, te ñii ngeen di wax it Ousmane Sonko dootu tontu. Xam nga Ousmane Sonko da daan génn di tontoog di wax. Léegi Ousmane Sonko moom dañ ko wax ne ko concentré wul, focusel ci liggéey. Waaw, ñoom liggéey la ñuy def. Ku kun ameer boru tont ak boru xuloo nii, boru xuloo fii ñàkk nga ko de, doo am dara de. Xale yi ñoo lay xaar, xale yi 22 heures nu mu tuddati, 72 heures yi daal moom ñoo yore tont yi, 72 heures yi. Moo tax soxna Binta, man su ma doon yow dëgg-dëgg dinaa kii, ndax sa xeex yow da nga ciy demee noo xamante ni dëgg-dëgg combat bi da nga ciy perte, combat bi da nga ciy perte, da nga ciy perte. Yal na la Yàlla defal jàmm ak tawfeex nag. Jigéen ju ma naw nga, bu ma doon laaj ñi ma gën a naw ci wàllu journaliste ak ñiy wax, bokk nga ci moom. Wax dëgg Yàlla bokk nga ci man moom dëgg-dëgg. Waaye nag dinaa la indilaat branche léegi, xam naa li la indiloon dafa ëgsi wut wala day benn rek. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.